Boobu nga laaj day muy lu tax qiraat yi ñu di ko askanal ñi quraa yi nga xam ne mooy quraa saba yi wala ashra yi gën ci siiw te askaluñ ko saxaaba yi wala ñeneen ñu dut ñoom. Waaw, askanal gi ñu leen ko askanal de moom dañ koy askanal goo xam ne ixtiyaar rek la, maanaam tànn goo xam ne ñoom liñ tànnoon qiraat yi, kenn ku ne ci ñoom siiwe ca ba nga xam ne moom moo nekk ci sam réew di ko jàng. Ndax dañoo tolloon ci jamono joo xamee ne nii qiraat yi wala alxuraan ci boppam niñ koy jànge daa am ñeneen lu ci dugg loo xamee ne nii bokku ca. Lu noonu loolu la ñuy tudde fi ne alqiraat shadda yi, moo xam ñi ko def ngir topp seen bànneex ak ñi nga xam ne dañ koo def te teguñu ko ci xam-xam. Ndax alxuraan moom saa su ne daa aaje laaj jële ko ca man baax ba fa muy fañ ko war a jële, mooy fa muy balle talaqi la laaj saa su ne. Loolooy tax mu mën a nekk ni ñu mën koo joxe niñ ko war a joxe. Loolooy tax ñu war ñu di ko joxe niñ ko war a joxe. Lu dul loolu rek yàq ga wen dana nekk ca baat ya ak maanaama wala mu nekk ca sifaat ya. Alxuraan nag ginnaaw suñu borom moo ko sàmmal boppam saa su ne rek loo xamee ne nii lu ci ayibal la, suñu borom tabaaraka wa taala day wut tànn ñoo xam ne nii ñoom ñoo koy taxawal ci sàmm googi. Jaar na ay étapes yoo xam ne nii defees na ko tegees ko it ngir sàmm alxuraan ji. Ba ci njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi mu fi jógee, Abubakar radiyallahu anhu daa di njëkk a dajale alxuraan ji ci diisoo ko Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu. La dajale woon ko ci ay suxuf teg ko ci benn bërëb, waaye nekkul lu toftaloo nag. Masalan buñ ko doon misaal mel ni kaamil bu loj rek. Ginnaawam Usmaan dajalewaat na ko. Gis nga dajale ak Abu Bakar lañ ca doon ragal moom mooy ragaloon ñu mokkal alxuraan ji faatu ba jeex te fekk duñ am foo xam ne ni fuñ demee mën ko faa fekk mu daje fa. Ndax la mat 70 ci qurraa yi dañ leen rayoon ca xaswatul Yamaama. Bañ fa jógee ginnaaw bi Usmaan doog koo dajale mu nekk ab mushaf radiyallahu anhu, moom it loolu la ci ragaloon. Moom sababu dajalem ak sababu dajale Abu Bakar bokkuñu. Kii moom Xuzayfa radiyallahu anhu moo ñëw jóge ca Saam ca xaswatu Armenia, ñëw ne ko gaawal dab jullit ñi balaa liy dal yahood yi ak nasaraan yi dal leen. Muy wuute ci kaamil bi, kenn ku ne naan sa morom sama njàngin moo gën a wér sama njàngin wala sama njàngin mooy wi wér. Ndax loolu ba mu demee Saam loolu la fa dégg ñu ñam fa dajale ci ñu ngir xeex si te ñu jóge ci ay gox yu fasanti ko, kenn ku nekk qiraa ba nga xam ne wala riwaaya ba nga xam da nga ñëw di ñenn ña di ayibal seen morom, jàpp ni moom li muy jàng wérut wala boog li ngay jàng ku gën a baax. Wax nit ki moom lu mu xamul rek jàpp na ni moom lam xam rek mooy noona. Usmaan daal koy dajal ci ay masaahif ngir loola daal di digal leneen yu dut masaahif yi nga xam ne moom la bindulu yépp ñu mu digal ñu lakk ko. Kon beneen dajalee ngi noonu boo xamee ne ni moom it ngir ragal alxuraan ji lenn lu ci luñ ci lu koy ayibal di ci nekk wala ñu di ko ci fekk. Ginnaaw loolu nag ca musaaxif yooyu moom lañ sukkandiku. Réew mu ne ba ko fa Usmaan radiyallahu anhu yónnee da caa yónnaale ab imaam boo xam ne ni moom mooy dem di leen jàngal. Yónni woon mu sax fee rek yam ca ñu koy wax, ndax alxuraan daa aje talaqi. Comme ñu mu yónnee fenn fu ne da caa boole ak koo xamee ne ni bu demee moo leen di jàngal la ne ca mu saf boobu lépp mu ci côté bi. Ndax masaaxif yi dañoo wuute, da ngay fekk ci bii loo dut fekk ci bii, comme ni xuraa yi wuute. Ngay fekk ci musafu assaami jaa'u bil bayyinaati wa biz zuburi wa bil kitaabil muniir ci suuratu Ali Imran. Du fekk ci masaahif kuufi yi ni wa fiiha ma tashtahi rek, doo ci fekk xigu mujj gi. Yeneen yi ci des nga di ci fekk ma tastahihi. Taxtaxal anhaaru ci suuratu Tawba, nga fekk ci mushaful makki min taxtihal anhaaru ak yeneen yu demee noonu. Loolu tax kenn ku ne bañ demee nag imaam yi ñooy ñi nga xam ne seenum njàngin ci la ñuy sukkandiku, ñooy jàngal waa réew ma, réew ma it di jàng ci kii bu mel noonu yi, ci Suñ jamono ci xiraa boobu bii nga xamee ne nii léegi kenn du wuuteeti ca fa nga nekk sañ a wax ne bii mooy sama njàngin, bii wérut, ndax fenn fu ne juróom-ñaari xaraf yi nga xam ne mooy yi mujj yi wér yépp te njàngin yooyu mujj wàcc ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, al aradatul axira yépp Usmaan dajale na ko ci kaamil yooyu, waaye nag da ko caa dajale mu wuute, bii nekk ni, bii nekk ni, bii nekk ni. Bu ko defee imaam bu ne ba nga demee gox ba nga ne loola yaay nekk njiit la, loolu moom dëkk booba wala gox booba moom la ñuy jàng. Kon beneen a ngi noonu boo xamee ne ni Usmaan def na ko ngir sàmme ko alxuraan ji. Waaye teewul lu yàggulu nag, biñ demee ba ca kanam ba mbir mi tasaaroo waat, am ñu dugg ci mbir mi nag ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan te talaqi wuñ ko. Boobaa nag mooy andi ci ñoom ñuy yàq, wala ñeneen ñoo xam ne dañ koy jàng it topp ci luxal arabiya rek, gis loo xam ne nii gis lii wér na ci luxal arabiya rek ñu daal koy jànge. Kon kooku ba tey talaqi amu ci. Am ñoo xam ne dañ koy teg ci seen bànneex, mu demee ne chiites yeeg yooyu, ak ñu demee ni ñoom nga xamee ne ni danañ jàng ay xeeti njàng yoo xam ne wér na ci luxal arabiya, waaye nag teguñu ko ci sanad bu wér, talaqi boo xam ne ci ñooñ ko jële, ñooñu lañ ko war a jële. Kon beneen kii ngi noonu, beneen gàkka ngi moo xam ne ni buñ ci taxawut moom it mu daal di dugal ndoxum ci ni ñu war a jànge alxuraan ji. Ci jamono yooyu nag la ñi nga xam ne ñooy kilifa yi lislaam yi te nekkoon ñoo xam ne ñooy jàng alxuraan ak di ko jàngale, bu doon suñ jamono ji nga xam ne ñooy sëñ daara yi nga xamee ne ni seen spécialiste mooy loolu, ak ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu loola, daal di jóg nañ lii nañ ci taxaw ngir tegal lii ab xadd boo xamee ne ni mooy tax ñi nga xam ne ñooy tasaare xeeti njàngin yii du wéy. Bu ko defee loola tax gox bu ne nag ñu tànn fa kenn koo xam ne nii kuñ xam la ci fànn gi jàng alxuraan ak jàng ko ak tafarruux ci, maanaam jox ko yitteem rek ba noppi. Duñ ko tànn ci man xam gaak ak tafarruux ga doon, waaye xool ko it ci diineem. Ndax wax nañ am na ñoo xam ne nii ñi nga taxariif alxuraan ji waaye teg ko ci seen bànneex, comme lu demee ni chiites yi niñ jànge wa maa kuntu muttaxidal mudillina adudan, ñoom ñu jàng wa maa kuntu muttaxidal mudillayni, daa cay jublu Abubakar ak Omar radiyallahu anhuma. Al mudillina ñoom ñu jàng ko al mudillayni, daan ne mooy Abubakar ak Omar. Wala am ñu mu'tasila yi ni ñu jànge wa kallama Allahu Muusa taklima, ñu jànge wa kallama Allaha Muusa, nga xam ne ñoom dañuy dàq waxi sunu borom ji tabaraka wa taala. Loo tax ñu ne kon ke taklim mooy Muusa, daa di loo tax ñu ne sat lafzul jalaala, kallama Allaha Muusa tak. Kon yii yëpp ñu topp seen bànneex la. Looloo tax dëkk bu ne koñ fay jël muy imaam joo xam ne nii, wala gox bu ne kii ñëpp xam nañ ko ci jàng alxuraan ak jàngale ak tafarrux ci ngir lool donc ak diineem, sàmm diineem, am ne ak ragal yàlla am ak dajaloo goo xam ne ni ñëpp dajaloo nañ ko ci moom ne kii day maanaam ci àdd la looy ci fànn gi, fiqa la, fabtu la, di ko muhaddisoon yi wax imaam la, xujja, yii yëpp day daje ci moom. Waa gox booba xam ko ci lool, te gox bu nekk bu ne ñoo ña fa nekk, rawatina ña nga xam ne ñooy kàngam yooyu danañ ko xam. Ñu tànn kooka qiraa ba nga xam ne moom la yoroon di ko jàngale, ndax kooka it day fekk ginnaaw yi yëpp daje mooy daje na ci moom, daa fekk mu dëppoo gox ba qiraatam yi gox ba nekk qiraa ba mushaf ba nga xam ne moom la fa Usmaan radiyallahu anhu yabaloon, day dëppoog moom lool. Looloo tax mu ñu ko ciy xam lool, mu nekk ci kàngam, nekk fa imaam ca gox booba, ñu xam ko ca ba noppi diine nit naka noonu ci wàllu ñaar yëpp, maanaam ci dabtu gi ak ci àddli gi, ñaar yëpp dañ ko ci xam. Du ci dem xam ko ci doom yem ci morom, waaye dañ ko ci xam mu gën cee ràññeeku. Ñu tànn kooka nag daat koy def mu nekk imaam joo xam ne nii moom la ñuy sukkandiku am njàngam ca gox boobu. Kon loolu tegtaliwu na ñeneen ña doon jàng ñëpp dañoo bàyyi seen njàng wala, waaye daa wéru. Déedéet, kii dañ ko gën a xam ci gox bi, te lañ nañu ñeneen ñi yor ñëpp mu ngi ci moom, wala ñu ëpp ci lañ yor sax ci moom lañ koy jële, ànd ak diine ma ko léppam lépp ñu nawal ko ko, ñu daal koy askanal njàng ba muy jàng foofu, ñu jël ko daal di askanal ca moom njàng ma nag. Waaw, tax muñ demee fu demee ni Madina, jël fa ak imam Abu Jaafar ak imam Naafi. Nga dem Makka, ñu jël fa ku demee ni imam Ibnu Kathir, dem comme ni nga xam ne qiraat asra yeeg kenn ku nekk fa mu féete rek. Kon daal leen idaafa njàng yooyu nag. Kon idaafa gi du idaafatu ixtiraa lu ñu fent ñoom, dañ ko fee fekkoon, wala ibtidaa lu ñu biddaa bu ñu andi, déedéet, dañ ko doon jàngale. Waaye ginnaaw ñiy jàngale léegi ware ne comme suñ daara yi niñ baree fi mu ne nii ak ñuy jàngale te ñëpp xereñewuñ ko nañ ko war a xereñee, wala boog ñenn ñi dugal nañ ko ci, dugal nañ ci seen bànneex bay ci bëgg dolli lu ci bokkut, ñenn ñi teg ko ci réer. Waaw, tax ñu ne kon léegi dañuy jël ñi nga xamee ne ñoom lañ xam ci fànn gi, ne ñii ñooy ñi nga xam ne seenum njàng ñoom la ñuy sukkandiku. Ñiy tëddiwin it buñ ñëwee seen ginnaaw, moom mooy njàng ma nga xam ne moom lañ doon tëddiwin, nga xam ne njàng yi ni ñee yañ bàyyi lu ca wér danañ ko fekk ci njàng yi ni ñi. Képp koo xam ne njànginam gis nañ ne dëppoo nag njànginu kii daal, boobaa la muy jàng wér na. Bu dëppoowut ak moom it, boobaa la muy njàng ñu xam ne kon wérut, ndax njàngin wi ñuy jàng ci gox bii li ci wér lépp sëriñ bi moom xereñe na ko, xam na ko, mën na ko, te xam nañ ko ci ba noppi diine nit ñëpp noo nañ ko ci. Looloo tax ñu daal leen di askanal kenn ku ne ci ñoom ci gox boobu, ñu daal di lépp loo xam ne jóge na ci moom ci njàngin yooyu rek ak ñu jànge ci moom, booba mooy bi nga xam ne moom la ñuy nangu ba ñuy tëddiwin moom lañ doon tëddiwin. Waaw, loolu mooy loolu tax ñu di leen ko askanal ñoom ñii. Waaye teewul ñu leen jiitu ci saxaaba yi, da ngay gis ñu naan la qiraatu Omar, qiraatu Abdullah ibn Mas'ud, qiraatu Ibnu Abbas, ndax lu tax yooya qiraa it yu sax la ci ñoom, loolu tax ñu di leen ko askanal. Waaye ñii it seen qiraa yi mooy yi nga xamee ne ni moom lañ doon jàng ca gox boobee, ñoom ñu man ko, xam ko, xereñu ko, ñu nangu ko, daal di dëppoo ci ñoom ni léegi ci gox bi lu fi jóge ci ñii mooy bi nga xamee ni moom mooy bi ñuy nangu. Bu fekk lu ñëw ci jóge ci gox bi te wuute ñoom nag duñ ko nangu, ndax qiraat yi nga xamee ne nii yi ci dugg la ci wàllu qiraat shadda yi ak ñi nga xam ne ñoo ci dugg te suñ gox te nekkuñu ci ahlul fànn, waruñu koo joxe. Looloo tax tegtalu ne la jóge ci ñoom rek moom la ñu kii, waaye leneen lu jóge ca gox boobu faaw day dëppoo qiraat ñi. Ñu ne nag comme ginnaaw mënuñoo boole yépp takk ko wenn say bii nga xam ne moom mën nañ koo takku say, nañ jël boobu. Kon beneen bu ñëw te jógewut ci kii it, waaye faaw boobaa it dana dëppoog bu kii, loolay tax mu wér, ndax wii ci wér ci gox bi yépp kii xam na ko te ko nangul ak fànnam la. Ñu daal di jël booba, leneen lu jóge ca gox boobee ñu xool ko ba xam dëppoo naag bu kii. Bu fekkee dëppoo naag moom xayru, ñu xam ne kon ci xiraat yu wér la. Bu dëppoowut ak moom te faaw boobaa day manqué ci benn ci sart yi nga xam ne mooy ñetti sart yi nga xam ne mooy ñett yi tax ñu nangu alqiraa am ngir mu nekk saxi, ñu daal ko fay bàyyi, daal di sukkandiku ci imaam ji nag ci fan ca gox booba. Bu ko defee ñu daal koy ixtiyaar, moom tànn ko moom imaam boobi, moom mu nekk ka nga xamee ne ni moom mooy représenté qiraat yi ca gox boobee. Leneen lu jóge ca gox boobee lu dut moom, lu dut lu jóge ci moom wala mu dëppoowut ak njàngam moom, da ngay fekk ne day bokk ci qiraat shaadda yi. Loolu la donte ay benn benn mën na caa génn, waaye lii mooy li nga xamee ne ni moo tax ñu askanal qiraat yi ñi nga xam ne ñooy quraa sab'a yi wala asra yi. Loolu la imam Saatibi rahimahullah di wax ne taxayyarahum nuqaaduhum kullu baari'in wa laysa ala qur'anihi mutaakkila. Ngay fekk ni lii tax ñu tànn leen ca jamono ca kooka, da nga fekk mboolem sifaat yi nga xam ne mooy tax ñu war a tànn nit ci diine, da nga koy fekk ca moom, wala sax mu ëppale ko ñoom waa jamonoom, ñoom jamonoom teel ca fànn googu, donte ñeneen ñi mën nañ ko nañ ko mëne, waaye nag ginnaaw moo leen ci gën a géeju, ñu ne nañ jël ab kon li nga xamee ne ni moom mooy aw yoonam rek wala ab qiraa am. Bu ko defee yi ci des, qiraa yi ci des te wér yëpp dana ci duggaale. Mu nekk koo xamee ni kon kañ la ñuy askanal qiraa boobu ca moom la ñuy askanal qiraa bi ca gox boobee. Mu nekk loo tax ixtiyaar, tànn goo xam ne dañ leen koo tànn wala askanal guñ leen ko askanal ñoom ngir tànn guñ leen tànn ngir sifa yi nga xamee ne nii moom lañ la wax fii.
Wallahu taala alam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.